أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñuy jël tomb bu bees, muy salaatu duha, julli yoor yoor. Ba tey moom it ci julli yi la bokk. Ñenn ñi di ko tuddee salaatul awaabiin, julli ñi nga xam ne dañuy delluwaat ci Yàlla tabaraka wa taala. Mu nekk julli joo xam ne dañ koy joxe baada irtifaa'i sams, ginnaaw ba jant bi yëkkati ko. Buñ jullee fajar, toog tuuti, jant bi commencé génn di xonq ba fi mu yëkkati ko xayda rumhin, lu tolloog nattu xeej. Xeej mooy bant boobu jàmbaar yi, gawar yi di yor bu ñuy xeex, mu tolloog 2 mètre masalan, wala 1 mètre ak genn wàll. Loolu mooy rumx. Su jant bi yëkkati ko ba toll noonu, wax heure boobu lañ koy julli ci ñenn ñi. Ñenn ñi ne ñeenteelu xaaju bëccëg bi bu demee ci lañ koy julli. Julli googu di julli yoor yoor, mbokk yi, benn la ci façon julli naafila yi. Moom tamit du farata, waaye naafila la. Ate mooy sunna mu akkada la, sunna su dëgër la suñu feddali, maanaam bëgguñu ko ko bàyyi. Feeg yaa ngi koy mën, danga ko war a def. Inda jumhur, loolu nag jumhurul ulama ñoo ko wax. Am na benn wax rek boo xam ne dafa wuuteeg ñoom, mu nekk xilaaf bi annaha manduub, ne dañ koo sopp cam ngirum Abi Xanifa. Benn wax dong lañ ca wax foofu, ñu ne du sunna mu akkada, waaye manduub la, lu nu bëgg la rek. Waaye mbokk yi, la gën a néew ci ay rakk yu ñuy julli julli yoor yoor mooy ñaari rakk. La ca gën a diggu doomu mooy ñeenti rakk. La ca ëpp mooy juróom ñetti rakk. La ca gën juróom ñetti rakk, la ca ëpp 12 rakk. Kon gis ngeen limu rakk yi nga xam ne moom la ñuy julli julli yoor yoor. Ñu ne la ca gën a néew mooy ñaari rakk, wa aqalluha rak'atan. La gën a néew ci ki bëgg julli yoor yoor, ñaari rakk lay def. La ca gën a diggu doomu, wa awsatuha arba'u rakaat. La ca gën a diggu doomu mu nekk ñeenti rakk. Ñu ne nag wa afdaluha, la ca gën, samaani rakaat, juróom-ñetti rakk. Wa aktharuha, la ca ëpp, 12 rakka, 12 rakk. Doomu ndey, julli gi am na ñu ne addaha rasul sallallahu alayhi wa sallam indama fataha Makka fi bayti Ummu Hani bint Abi Talib. Lenn ci borom xam-xam yi ñu ne keroog ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee mooy ba mu ubbee Makka, ba mu ñëwee ba nangu Makka, daaneel xërëm yi, Def Màkka dëkku lislaam, keroog lañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tàmbalee julli. Keroog la dugg ci néegu tantam bu tudd Ummu Haani, mu daal di fay julli. Nee nañ julli na keroog 8 rakka ci benn sëlmal. Waaye ñenn ñi ñu ne lool du julli yoor yoor, mais julli yonent bi daka daan def saa yu ko Yàlla dimbalee mu xarek yéeféer yi gañe leen, dana julli loolu pour sant Yàlla. Moo tax mu ne wa zannaha baad annaha salaatu duha li annaha kaanat waqtu duha. Li tax ñu koy jaawale julli yoor yoor julli googu, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko julli mu nekk 8 ràkk, mu sëlmal benn yoon, ci waxtu yoor yoor la ko def. Loolu tax ñu bëri yàpp ne julli yoor yoor la. Ku mel ne imaam Ibnul Qayyim rahimahullah nee na yonent bi dugg na néegu Ummu Haani bintu Abi Talib, mu ne faxtasala, mu sangu. Yonent bi dugg na néeg boobu sangu, mu julli 8 rakk. Ñenn ñi defa ne salaatu duha la, julli yoor yoor la. Nee na julli googu innama hazihi salaa salaatul fathi, julli googu keroog Yàlla xéewal gim ko dimbali mu ubbi Màkka, ca la sant Yàlla julli rakka yooyu. Nee na wa kaana umaraul islam iza fataxu xisnan aw baladan sallu. Nee na jàmbaari lislaam yi ñi doon noon yonent bi alayhi salaatu wasalaam roy ko jaar ci ay tànkam, noon lañ meloon saa yu ñu demee xare daa di ubbi ab dëkk wala ubbi benn tata, danañ julli ginnaaw loolu sant Yàlla, iqtidaan bir rasul, ngeen roye ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Doomu ndey, mbokk jullit yi, moo xam julli gu ñuy julli di sant Yàlla la, moo xam julli gu ñuy julli yoor yoor la, julli yoor yoor moom lu sax ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam la, te lu wér la ne yonent bi jàngale na ko te julli na ko. Loolu moom kenn mënu koo dindi. Julli yoor yoor lu wér la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yonent bi da ko doon def. Ñaari rakk, ñeenti rakk, 8 rakk, 12 rakk, lu ci mën a doon, lu ci nit mën a def, su ko jullee ci waxtu yoor yoor, julli na waxtu yoor yooram. Mbokk jullit yi, ay xadis a ngi nii yu ñëw di saxal julli yoor yoor. Ba ci jiitu mooy xadisu Abi Hurayra, nee na awsaani xalili bi thalaatin, sama soppe bi moo ma dénk ñetti mbir. Allahu akbar. Abu Hurayra texe na, nee na soppeem, kan mooy soppeem? Rasulullah. Nee na sama soppe bi moo ma dénk ñett. Ba ca jiitu mooy siyaam salaasat ayaam, naa woor ci weer wi 3 fan, le 13, le 14, le 15 ci weer wu ne, ak ñaari rakka yoor yoor. Ñetteel bi mooy balaa may tëdd naa witr. Ñetti ndénkaane yaa ngoog yonent bi dénkoon soppeem bi Abi Hurayra. Kon julli yoor yoor yonent bi def na ko ba dénkaane ko. Ñaareelu xadis mooy xadisu Abi Zar, nee na doomu aadama mën na xëy ci ay cëram yépp mu saraxe ci. Yusbih ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kenn ku nekk na xëy ci ay cëram mu ci am tiyaaba. Su diglee lu baax dina ci am tiyaaba, su teree lu bon dina ci am tiyaaba. Nee na dina ko doy rek mu julli ñaari rakka yoo xam ne yarkauhuma min adduha, dina ko julli ci waxtu yoor yoor. Mbokk julli yi, yoor yoor dafa am importance ba Yàlla giñ ci ne wadduha, maa ngi giñ ci yoor yoor. Kon waxtu la bu am solo, waxtu la bu am importance. Ñu ngi dénk sunu bopp di leen dénk, ku ci mën a julli ñaari rakka baax na, ñeenti rakka baax na, 8 rakka baax na, 12 rakka baax na. Ñu góorgóorlu ci ndax ñu am tiyaaba yooyu. Ñetteel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow doomu aadama, xanaa du la doy rek Ñeenti rakka yoo xam ne dinga ma ko jullil ci bëccëg bi, ma doy la ci lépp. Min arbaa rakaatin fi awwali nahaarik ak fika axiruhu. Jullil ma rek ñeenti rakka ci bëccëg bi, ci tàmbali bëccëg bi, ma doy la li des ci bëccëg bi yëpp. Kon doomu ndey, ay xadisa ngi nii yuy soññ jaami Yàlla yi, di soññ julli di pour ñuy julli yoor yoor. Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Ñu ngi jégglu incha Allah ba suba ak jàmm. Jazakumullah xeyran.